Mbokk yi, mu ngi noonu, ñuy am contentement ak mbégte saa su ne si teewlu bi ngeen ñu teewlu, di leen wax ngeen indi seen contribution si commentaire yi. Naka ngeen gisee question bi nga xam ne Pape Djibril Fall yëkkati na ko? Ñu bari si Sénégalais nag ñoom di ko encouragé, di ko wax que ne nag macha Allah, li nga def am na solo. Am ñu bari ñoo xam ne tamit ànduñu ak Pape Djibril Fall si question bi nga xam ne posé na ko. Ak lu mën di xew rek, ku ne sa xalaat ak sa gis-gis si réew mi ni muy doxee noonu ngay mën a ñëwee. Moom Pape Djibril Fall ñëw na si justice bi, pression bi nga xam ne nag ñooy koy teg kii di ministre de la justice Ousmane Diagne, ginnaaw bi nga xamee ne nag gis nañ que ne daal jamono bi sénégalais yu bëree bëri dañ ko teg li nga xam ne nag moo di pression. Pression bi nag mooy maanaam ñi nga xam ne dañoo sàcc alalu réew mi wala ñu nekkoon fi ay njiitu, ñu gaaw jug si ñoom, ku ñu mën a jàpp jàpp la, ku ñu mën a tëj tëj la. Lu ni mel nag moom Pape Djibril Fall jàpp ne loolu warul mën a nekk, ndax gis na ne moom ministre de la justice mu ngi koy teg si yoon te sénégalais yi wóolu nañ ko. Jàpp na ne daal moom li muy def ni noonu la. Moom mi nga xam ne nag moo di Pape Djibril Fall, boobee gis-gis la daal di amee. Ginnaaw si loolu nag ñëw na si tamit si Simon Faye mi nga xam ne tamit daan nañ koy teg loxo. Moom ñëw na si posé si tamit question, jàpp ne presse bi tamit dañ leen a war a bàyyi xuqatal bi nga xam ne ñu ngi leen koy teg. Boobee question sax nag ki nga xam ne mooy président assemblée nationale mayu ko ngir mu continuer boobee question nga xam ne nag si la naroon a jëm, ndax kat ay minitam wala sujet bi nga xam ne si la ñu doon wax muy justice warusee woon na mën a jóge. Moo ngi noonu, mu nekk daal loo xam ne jàpp nañ ne am na solo, question d'actualité yi. Waaye tontu premier ministre Ousmane Sonko yi, moom nee na dafa jàpp ko ne ñooñee nga xam ne dañuy faral di bind wala ñu nekk si télévision yi tuddee seen bopp ay chroniqueur wala ay journaliste di wax lu leen neex, dafa am ñu nekk seen ginnaaw yore xaalis bu takkoo takku di leen ko jox ngir nag ñu leen di waxal. Loolu nag ngir ñu jóg si, il faut ñoom ñu arrêté leen. Ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñu fay xaalis ñu def lu ni mel, il faut ñu arrêté leen. Suñu leen arrêté ba pare nag, moom jàpp na ne gars yi dinañ am fit ngir ñëw jàkkaarloo ak ñoom. Ginnaaw dañ doon yónnee ñu doon yónnee ñu jàpp leen, yemale leen, kon ñoom dinañ war a mën a am fit di génn jàkkaarloo ak ñoom. Moom nag loolu la mujjee wax, moom premier ministre Ousmane Sonko. Moom daal li mu jàpp mooy gars yi amuñu fitu di bind wala toog ngir opposé ak ñii, amuñu fitam, mais nag dañuy yónni ay booy ak ñenn si ñoo xam ne jàpp nañ ne seen kàddu mën naa àgg foo xam ne dina sori, di leen jox xaalis ngir ñuy opposé boo xam ne dañ duñ ci feeñ. Lu ni mel daal premier ministre Ousmane Sonko wax. Waaye daal nee na géew bi ñu leen di woo ñoo leen ko gën a miin fuuf, te nag ñoo ngi leen di xaar, te xam na ne yàgg-yàgg dinañ ñëw si géew bi, te bu ñu ñëwee rek boobaa ñu xam ne ñu nag ñoom ñoo ko séq, ndax am na fu ñu jaar. Mu nekk kàddu yi nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko tontu na ko ki nga xam ne nag moo di Pape Djibril Fall.